Tamit quoi, c'est ça quoi.
Jekk nga.
Maa jekk naa, pare naa, micro bi pare naa. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu seetaan, di nuyu Younoussa ak Red Chef Simon, di nuyu Maba ak Formose. Di ko door ak yéen kaay La Tribune, mu ne coowal borom ñaari tur yi nag jàppati nañ ci niki démb. Yéen kaay bi ne jàpp gu yees am na bi yoon, ñi ngi jàpp kooku xam nit nee nañu ab politicien la te ab jegeñaale Pastef la wala it mu bokk Pastef. Yéen kaay bi nee na jàpp nañ ko niki démb, daanaka avis de recherche lañ defoon ci waaj yi laataa ñu koy ñaabar ñaabari teg loxo. Moom nag fas nañ ko yéene wala it yóbbu nañ ko ca Linguère, te altine gii des na ko defeere ca parquet bu Louga, présenté ko procureur ba. Yéen kaay bi nee na nag Màkkatal Mukarram la doon dem di waajal màkk ga sax, ca lañ ko tegee loxo. Yéen kaay bi daal di ne teg nañ ko loxo, jamono ji ma nga ca Linguère. Yéen kaay La Tribune daal di ñëw ci Sinacom. Yéen kaay bi nag nee na moom Serigne Gueye Diop nag mi ngi wax waxi coalition Diomaye président massif yeeg lijjanti Diomaye ngir mu am deuxième mandat. Loo ci mënti déggit, moom ministère am ma nga yëngu. Gars yi nag ña ngi ko yekk keteme di déclarer guerre ki nga xam nit moom moo di Serigne Gueye Diop. Yéen kaay bi nee na douane téye nañ benn milliard boo xam ni lépp ci billet yu baaxul la, di ay faux billets.
Ci secteur am boobu, Mantulaay, nga baal ma, si secteur am boobu fo ferraille bi, ñu yëngu ci ferraille bi, ñaata sénégalais ñoo ciy yëngu ci secteur ferraille bi? Te ils ont de sérieux problèmes. Yooyu, au lieu nga jublu ci yooyu, nekk ci politique bi di falaat deuxième mandat dans 3 ans.
Loo xam ne ñëwagul.
Waaw, loo xam ne ñëwagul, waaw. Alors que fii nii secteur ferraille bi, c'est des centaines et des centaines de jeunes sénégalais ñoo fay daan. Voilà, di soxla nañ ndimbal alors que ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti.
Vraiment. Yéenekaay bi nee na dossier bu Prodac bi, Pape Malick Ndour yóbbu nañ ko ci kaso. APR nag ña ngay chargé ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, chargé waale ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa PASTEF, nga xam ne ñoo ne jamono ji ci nguur gi, parce que nee nañ dañu leen bëgg a néewal doole te war nañ leen ko ci li nga xam ne moom moo di jàpp Pape Malick Ndour bi. Daanaka seen parti bi lañ bëgg a jël ñi nga xam ne ñoo ca am kàddu, am ca doole, yóbbu leen kaso te duñ ko nangu. Yéenekaay bi nag nee na modification L29 L30, Diomaye promulgué wul dara. Maanaam président promulgué wul loi bu Pastef bi nga xam ne ñu ngi doon lam-laamee démb ab ni dañ koo promulgué. Boo moytul sax loi ba moom dañ koy nar a yóbbu ca Conseil constitutionnel. Lii la Tribune yéen kaay xamle. DRH bi di Cheikh Ahmed Tidiane Thiam nekk ca Ageroute dàq nañ ko. Yéen kaay bi naan lu toll ci 20 ci ay étranger, gendarmerie bu Diamniadio arrêté na leen. Te yéen kaay bi ne la tax ñu arrêté leen du lenn lu dul grand banditisme goo xam ne xale yooyu dañ ca nekkoon. Laas yéen kaay nee na élu yi nga xam ne ñoo nekk ca France ña nga yàq keteme Ndakaaru, ñi ngi xas Ndakaaru, ñi ngi Ndakaaru ndax loi bi nga xam ni gën nañ ko taral ci acte contre nature, rawatina wàllu borom ñaari tur yi. Yéenekaay bi ne ña ngay sàkku nag ay visa humanitaire, waaye itam ay visa yoo xam ne jagleel nañ ko borom ñaari tur yi, ñu jébbal ko ña nga xam ni kon moom moo di ñoom ñoo ñëwee ngir ñu mën a rëcc ci jafe-jafe yi leen di teg ci réewum Sénégal. Les Échos yéenekaay ñëw ci Pape Malick Ndour mi nga xam ne ni ki démb këram lañ ko fekk tàbbal kaso, yóbbu nañ ko directement ca kaso Rebeuss ba. Ay avocat nag mer nañ ca ba futtu, jàpp ne marta nekk. APR di accuser Ousmane Sonko ne loo ci mënti dégg it moo nekk ci ginnaaw li nga xam ne barki démb boo Njaay dal na Pape Malick Ndour. Yéenekaay bi daal di ne boo moytu ab liste XXL lañ jëm ca mondial ba. Pape Thiaw daal di xamle ni ab problème dëgg-dëgg la am, ndax nag gars yi nag, sénégalais yi nag fi mu ni dañoo wane seen doole ca bitim réew ci wàllu football. Te boo moytul nag jafe-jafe choix sax kon papa ki nga xam ne moom moo di Pape Thiaw mënees na caa tàbbi. Libération yéenekaay ñëw ci ay aveu yoo xam ne moo daaneel waa ji ñu naan jegeñaale Pastef la. Yéenekaay bi naan lépp nga dooree ca jàpp ga ca ñoom bàyyi tama bu leen fàttalikoo ca Linguère. Yéenekaay bi nee na ki nga xam ni moom moo di charretier ba, sàmm ba amoon 60 at, acteur événementiel ba ak waa ji nga xam ne 45 la bokk, moom mi nga xam ne nag moom moo di waa ji, daanaka moom moo doon faru ñooñu noonu jàpp ñëpp. Waa ji nag ba nu ko jàppee, moom ma nga doon liggéey ci benn société bu mag fii ci réew bi, bëgguma tudd turu société bi. Yéenekaay bi nee na ba nu ko jàppee, xamle na ni ñoom ñëpp moo doon seeni yoos, waaye dafa xamle sax ne moom ci boppam ab Cap-Verdien moo ko initié, dugal ko ci mbiru borom ñaari tur yi. Ba muy wax keroog nag ña nga xam ni ñoom la doon séqal mbir mi, dafa tudd waa ji nga xam ne jàpp nañ ko niki démb. Yéenekaay bi daal ni yemu ca sax, ndax xamle na ni moom ab wubbeem la, waaye dafa génne ay photo ak message yoo xam ne ña ngi ko doon séq ñoom ñaar, wan ko enquêteurs yi. Moo tax nag ni ki démb ci këram waa ji teg nañ ko loxo, 51 at la am, ab comptable de profession la. Moom politicien bi transféré nañ ko ca même jour fa nga xam ne moom moo di Linguère. Yéenekaay bi daal di ne lu toll ci 20 it présumé homosexuel ak lesbienne teg nañ leen loxo. Mbir yi nag ma nga xewee ca Tamba. Tambaay teggi na loxoom.
Ci natt borom ñaari tur yi, yéenekaay bi naan ne daal dina ñuy enquête bu rëy boo xam ni 20 ci ñoo xam ne njortu nañ ne ci lim googu lañ bokk, teg nañ leen loxo. L'Enquête quotidien dafa daal di ñëw ci Pastef bi nga xam nit mi ngi ci zone de turbulence. Pastef mi ngi yëngu. Démb Ousmane Sonko woote na réunion. Donte nag bu ñu génnee, yéenekaay bi nee na Daouda Ngom, El Malick Ndiaye ak nga xam nit moom moo di Yacine Fall dañu ne daanaka soofantal réunion bi daal. Yéenekaay bi nag daal di leen déedéet, réunion bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko ci anam wi, woote ko ci waxtu wi, woote ko ci këram, mënu leen wax ba réunion bi du réunion boo xam ne bu am importance la. Te nag nit ñi ñu ngi xalaat lu ne, maanaam bu ngeen leeralul nit ñi ci li nga xam ne moom moo am ca réunion ba, gars yi moom lu ne daanaka ñi ngi koy xalaat ci réunion boobee nga xam ne demoon ngeen ci niki démb. L'Observateur daal ne en tout cas guéguerre yu clan yi moom juddu na ci réew mi, te boo moytuwul mi ngi yàq dëgg-dëgg fonctionnement bu état bu réewum Sénégal. Parce que nag dañu ne premier ministre ak président am ñoo nekk ci kaw mbir yi. Ñi nga xam ne ku nekk ak fa nga far, ña ngay waxante keteme. Yéen kaay bi daal di ne fi mu toll nii ku ci nekk yaa ngi yekk keteme ka la jiite. Mu ngi mel ni ma toog ci écran bi rek yekk lu keteme Simon Faye. Yéen kaay bi nee na loolu mësta am ci réewum Sénégal, te ñu ngi gis ne ci administration bi moom lu fi mësta am rek mi ngi tàmbalee di am. Yéen kaay bi nee na ay fracture interne yoo xam ne ñu ngi koy fësal ci biti, di ko wan askan wi yëpp ñu koy gis, mi ngi tàmbalee am ci réew mi. Ay règlement de compte yoo xam ne dañ koy def au vu et au su de tout le monde, ñëpp sénégalais xam ne diggante ñaar ñii neexootuñu, rawatina nag koo xam ne ay njiitam lay jël di leen yekk keteme, mais bu koy def du làqatu, ci kanamu ñëpp la koy defee. Yéen kaay bi nee na directeurs généraux yi ñi ngi attaqué président de la République. Nee na ay ministre di critiquer ouvertement premier ministre bi nga xam ne moom moo leen jiite ci gouvernement bi. Malaise bi nag daanaka nekk na loo xam ne buñ ca waxul à tout moment, yéen kaay bi nee na mën na kalaate. Yéen kaay bi ñëwaat nag ci waa ji nga xam ne teg nañ ko loxo ci coowal borom ñaari tur yi te muy kun xam ci wàllu politique ci réew mi. Yéen kaay bi daal di ñëwit ci réunion bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko. Yéen kaay bi ne ma loo ci mënti dégg it, waajal Ousmane Sonko boppam ci la nekk, rawatina nag congrès bi nga xam nit woote nañ ko moom Ousmane Sonko ak ay nitam ngir na ko xool nees ñaabar ñaabaree yóbbu fa nga xam nit moom moo di partem. Walf Quotidien daal di ñëw ci obstacle yi nga xam nit moom moo laalee ak location vente. Banque yi accordé tuñu que 3 % bu crédit yi nga xam nit moom moo di hypothécaire bi. Daanaka immobilier ci réewum Sénégal, yéen kaay bi ne fi mu toll nii mi ngi ci jafe-jafe yu métti yoo xam ne maar day taali. Sud Quotidien daal di ñëw ci promulgation bu code électoral bi. Yéen kaay bi nag dëggal na ni président def na ko niki démb. Nee na juróom-ñaari fan toog na ko defu ko, waaye ca mujjantal ba, ca juróom-ñaareel ba ca guddi, yéen kaay bi nee na président promulgué na loi bi. Donte ki nga xam nit moom moo di yéen kaay bi di La Tribune dafa ne moom président promulgué wul loi boobee nga xam ni daanaka loi bu Pastef la ko ñu bari daal di tuddee, parce que nee nañu dëgg-dëgg coow li moom moo di lan ca jublu rek du lenn lu dul bëgg ñenn ñoo xam ni ca Pastef la ñu nekk, wala Ousmane Sonko ci boppam mën koo cité ngir mu mën a bokk ci présidentielle yu nu jëm. Le Quotidien dafa ñëw ci El Malick bi nga xam nit jox na député bu ne 100 000. Ñi nga xam ne jotoon nañu am avance Korité moom 300 la ñu laal. Lan laal bëriwul. 300 rek la ñu laal.
100 000 mooy genn wàllu million.
Waaw, ah, mooy xaaju million.
500 000.
Fi mu ne
ci jamono jiñ toll.
Jamono ji.
Fi mu ne boo ko amoon war a am mbaam bu baax. Man ma am xar su baax, kuy su baax.
Fabrique nee na Kër député nañ dem laaj seen wàll.
Kuy seex su baax.
Ah mais bien sûr, parce que
askan wi leen fa yóbbu.
Déedéet, déedéet, waaw, dama ko moom koñ xanaa. En tout cas yow moom boo ko laaloon fi mu ne mën nga si am sas ay ñetti mbaam yu baax.
Yu baax.
Ñetti mbaam yu baax si moom. Man mënoon naa si laal ñetti kuy yu baax. Kii nga xam ni moom moo di Yunus mën na cee laal moom ñetti kuy yu baax. Benn Kounkandé, benn Pikine, benn bi nga séddu ko rek ñu tabaski jiwul nekk ci kër gi.
Bien sûr.
En tout cas Ña amoon avance tabaski, ña amoon avance Korité, 300 la ñu laal.
amoon moom.
300 lañ leen jox.
Bëri na bëriwul. Bëri na bëriwul, 500 ëpp daal.
Léegi.
Jërëjëf, jërëjëf Mantoulaye, jërëjëf.